Not done this for days, guys. Whoa. Whoa. Not days. Weeks. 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 Why weeks? Why? Woo. Can't. I can't. I can't. Don't care. Can't. I'm back doing my long walk, guys, and I can't do this. Maa gëj a tëb depuis julleeguñ ba tey. Over 2 weeks, about 3 weeks now, I think, since I last did this. I can't be bothered. I'm just gonna walk, complete the half an hour and half an hour back. That's 1 hour. Maa gëj a dox, gëj a tëb depuis balaa ñuy julli. Waaw, balaa ñuy julli laa gëj a dox, te fekk tëb bi sax gëjoon naa koo def lu mat semaine xaw ma. Can't remember, mënuma koo fàttali ko. So right now maa dellu xaat. Du ma give up de, du ma give up. I am not going to give up, guys. I'm back. I'm back again, back at my walks. The weather said it's gonna rain from 11 o'clock. That's why I come out early. It's after 9 now to do 1 hour, half an hour and half an hour back. It's almost half an hour now, if not already. Whew. Foo bugg a taw mu ne fay taw si kanam. Weather bi mu ne fay taw si kanam su 11 waxtu jotee. Moo tax ne may gaaw dox waaxu lu mat genn waali waxtu, genn waali waxtu wëññeeku. May def challenge si weer wi August. Waaw, suma follow si TikTok ñu ne ñu ngi may, ñu bëri ñu ngi may topp, maa ngi si kontaan. Challenge bi mooy nga dox, waaw, suy 15 minute sax nga dox ko, dox 15 minute wëññeeku, mooy genn waali waxtu. Su ko defee nga def ko ñeenti yoon ci semaine bi, ñeenti yoon ba pare. Ah, maa ngi waaj a dee parce que ma doon waaxu ba pare ko di tëb boole si. Ba pare nga julli waxtu yi, wàññi fay bori julli, try di julli waxtu. Waaw, ba pare beneen bi mooy boo julliwut waxtu yëpp sax nga julli yenn yenn ci waxtu yi boog. Soo jullee ñaari julli ci waxtu sax, ah, ñetti bul di def nga julli suba julli guddi comme sama maas yi. Soo xëyee julli doo julli ba sooy nelaw, déedéet. Try nga julli tisbaar wala takkusaan, waaw, wala timis. Startal from foofu at least. You see, su yàggee danga ko miin. Beneen bi mooy su fekkee nga xam xarit yoo xam ne fa ñuy toog di jëw, di wax waxi nit, saa wuñ la koolee rek si waxi nit la ñuy ne. Ñoom daa xamuñ dara lu ñuy wax seen life lu excited, ah, parce que soo xamee xarit yoo xam ne duñ read book, duñ exercise, duñ recite lu xam njëriñ, duñ xam dara lu ñuy wax ak yow lu dul jëw ak yëfi sëriñ, yëfi jëw, yëfi hopelessness, di wax mbiri lu saat rek, lu saat rek la ñuy wax. Ah, loolu dafa bëri si community bi, ndig ñu suñ bopp noonu lañ magee gis suñu waajur yi di ko def. Moo tax te lu saat bu ko sa brain bi miinee di wax du fa chronique ci lu lëndëm. Waaw, te loolu fay xume te fay tax nga xam stress ak naqadi deret. Waaw, ba ko dawal borom bala nga koo daw wax ko ne ko man de maa bëgg a wecc, maa bëgg di xalaat positif, di wax positif. Waaw, nangam ak nangam laay def fi mu ne. Wax ko yu baax yi ngay def. Su dee ngay read book, nga ne ko book nangam laay read.
Su dee ngay exercise, nga ne ko léegi may exercise, nañ wax mbiri loolu. Xut la neen looy wax lu baax daal. Waaw, su dee xarit bu baax la te xam njëriñ ci boppam ak yow, dana ci ànd ak yow, du la ba ngir loolu. Su dee xarit bu bon la te toxique, fa lay bileem ii déggal lu moo wax, oh my God, daal di lay daw, nga ne ko nuyu ñu waa kër soxla foofu façon xarit yooyu. So yeah, loolu mooy challenge bi. Also nga try nga lekk lu healthy, suy sungu fi buy nga xam ak sungu fi mbuum ak turmeric powder, mooy sungu su nete soos. Suba soo xëyee mën ngaa jaxase sungu fi mbuum bi ak turmeric powder bu nete bi, def ci ndox mu tàng, yëngal ko ci kaas bi, def benn kuddu bu ndaw each. Waaw, def benn kuddu bu ndaw, benn bu ne nga def ci benn kuddu bu ndaw ci kaas bi. Sungu turmeric powder mooy sungu su nete soos, wan naa leen ko ba sonn. Ku ko xamul na bind, naa la ko wax tur bi. Dañ koy jaay Amazon, dañ koy jaay eBay, naar yi jaay ndawal fañ koy jaay, supermarket yi sax fañ koy jaay. Sungu fi mbuum danga ko dee mën a jënd Amazon wala eBay, mbala ku ne Afrique yónnee la ko. Waaw, man sax danaa commencé di ko jaay si suun incha Allah. Sungu fi mbuum, waaw, nawet bi fa bëri rek Afrique, weer mbuum bi di ko wal moo yombul ndig nawet bi. Wuu bugg a xam fii maa gëj a exercise lu mat 3 semaine, 3 weeks, depuis balaa ñuy julli ba tey. Waaw, bi mooy ñetteeli semaine, su ñetteeli semaine bi jeexut waaye duma give up de. Dama tey maa ngi def xoor mi, su ma xëyee duma lekk ba ay 4 waxtu, 3, yenn yi 2 waxtu wala 1 waxtu ma lekk tuuti. Su ma lekkee 1 waxtu, xamal ne may bàyyi lekk 5 waxtu wala 6, fekk dootuma lekkaat. Xamal ne ñaareeli lekk bi, xamal ne lu xem lay lekk lu ci bëri. Ñaareeli lekk bi ma lekk ko 5 waxtu wala 4 waxtu. Su dee lu diis la, close, dootuma lekkati na ba sa ëllëg sa, ndox rek. Waaw, su ma lekkee pare mën naa naan tii, su ma paree si kanam ma naan juice su ma buggee. Waaw, continuer noonu ba sa ëllëg sa. Loolu moom maa ngi ko def, moo tax suma yaram di wàññeeku. Gisoo ko, ngi wàññeeku. So yeah, loolu mooy challenge bi. Jéem la lekk lu baax daal, suy salade, suy vegetable, lu ne jéem koo lekk rek ndànk-ndànk, exercise ndànk-ndànk, julli waxtu yi ndànk-ndànk, moytu jëw yi, xalaat yi négatif yi, di xalaat positif. Yii mooy challenge bi, ñeenti yi. Su fekkee yéen da ngeen ci bokk fii, ngeen wax. Maa ngi bind ñi ci bokk yëpp, ñaata nit laa xamagu TikTok. Lu ma fa xam ëpp na 10 nit. Waaw, ak suma yeneen followers yi sax call nañ ma di wax ne bokk nañ. So yeah, so léegi naa wax tuuti si English. Sorry guys, I don't know if you're still watching this. So I was explaining in my language that I have challenge I'm doing this month, and the challenge is that at least walk. If you want to join the challenge, comment down below. So at least walk like half an hour a day, at least. Okay, well, you can do 1 hour if you want. I'll be doing 1 hour because I love my 1 hour walk. Sometimes even a little over 1 hour, which is like half an hour and then half an hour back. But you can do even half an hour. And also try to pray. Doesn't matter what God you're worshiping. Try to pray. If you have time, pray a couple of times a day. If not, pray. You know, but if you're a Muslim, pray at least a couple of times a day. Don't just pray in the morning and evening. Try to pray on time. Even if you cannot do all, do some on time at least. Start from somewhere. And try to eat something healthy, you know, like moringa powder, baobab powder, or something like this. Fruit, veg, drink more water. Try to do stuff like this, you know. Just add some health to your body, physically and internally. What's the English word? Like inside the body too. And the other thing is, try to stay away from friends or just watching and listening to people that are just always bringing people down or just always gossiping about friends or just talking about negativity that happened to them or other people all the time. You know, if they're your friend and they call you every day, Or you sit down with them every day chatting, or whenever you sit down with them, there's nothing important to talk about. I understand sometimes the person have to complain about life. We all just human. You cannot have a genuine friendship and the person will never complain. That's not genuine. I'm not saying that. But if the person constantly doing that, they have nothing positive to offer. Their brain is effed up. Their brain is full of dark cloud and sadness. And they need to clear their brain. Okay? So you can talk to them like, "Oh, I'm doing this challenge, I'm doing this, you know, where I just think positive, talk positive most of the time at least. And talk about what you're doing as well. If you don't want to tell them that maybe, because sometimes when they're so toxic, you tell them that, that's a problem as well. They'll be like, "What the hell, why are you saying that to me and stuff? Like, oh, you're talking like I'm bad." So you might want to tell them, "Oh, I'm reading this book. I'm doing this challenge this month where I do this, do this. Do you want to join? I joined this challenge." You know, just do it like fun. Hopefully they will join if they want a healthy, happy lifestyle. So yeah, but just don't watch too many sad stuff and too many crazy stuff all day from one thing to another, you know. And just, I used to watch like For My Man and How to Perfectly Murder Someone, this crazy program when I was new here. And I was afraid of my flat. And I was just, my anxiety was worse a few years ago, you know. Don't watch all of these things. Try to watch something positive, you know, at least mix the two. Just, you know, try to do exercise. Try to do grounding as well. I forgot that. Do grounding. So yeah, guys, I don't want this video too long. So yeah, thank you for watching this video. If you're gonna join the challenge, let me know. The challenge, I have a lot of things coming that is gonna help us to build ourselves to this amazing human being that we are. Okay, this is just the beginning. Every month I'm gonna add more or just develop these ones I already have planned, you know, for this month. I'm gonna develop it more and more every month and add other little things that I know that will help us. Inshallah, guys, looking forward to this. Thank you for watching this video. Like it if you like it, and I'm gonna see you guys again soon. Bye.